نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Suñu Boroom tabaraka wa taala xéewale na jaamam ñi ay xéewal yu bari yoo xam ne mënuñu koo takk, mënuñu koo lim. Suñu Boroom ne bu ngeen doon jéem a lim xéewali suñu Boroom tabaraka wa taala, du ngeen ko mën a takk. Suñu Boroom day ku bari yërmande la, ku bari ak njëggal la. Bokk na ci xéewal yooyu mu xéewal bindeef yi, xéewalu ay cër yoo xam ne digal na leen ñu sant xéewal googu. Suñu Boroom ne moo leen génne ci seen biir yaay yi, te booba xamu leen dara, waaye itam mënu leen dara. Mu defal leen ab dégg, defal leen ab gis, defal leen ab xol boo xam ne itam day ànd ak am xel mu ngeen di xalaate ak a fas la ngeen xalaat. Loolu nag la leen ko def ngir ngeen sant xéewal googu. Bokk na ci sant xéewalu cër yi suñu Borom tabaraka wa taala defal doomu aadama, sàmm cër yooyu ci lépp loo xam ne lu Yàlla tere la, waaye di ko jëfandikoo ci lu Yàlla digle ak lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jot li ci ndigalul boroomam. Cër yooyu juróom-ñaar la: bët la ak nopp ak gimiñ ak làmmiñ ak pëy ak loxo ak tànk. Juróom-ñaari cër yooyu ci la doomu aadama di defee ak topp Yàlla, waaye itam ci lay defee ak mooy Yàlla. Li ci jëkk muy cëru bët. Xéewalu gis xéewal la gu mag goo xam ne su ko jaam bi jëfandikoo ci topp suñu Borom tabaraka wa taala, dana ci amee ak texe, dana ci amee itam ngërëmul suñu Borom tabaraka wa taala. Suñu Borom di xamle xéewal googu ne: alam naj'al lahu aynayn, mu ndax defaluma doomu aadama ñaari bët? Kon ma ngay junj xéewal googu ni mu réyee, waaye itam na mu digle nag ñu sàmm ko, yamale ko itam nag te fa mu war a yem. Wax ne waxal ñi gëm Yàlla nañu damm seenu gis. Bu ñu defee ne rek luñ gis rek mën nañoo boyal seenu gis ci di ko xool. Am na loo xam ne bu sa bët rëccee ba dal ca, dangaa war a dal di damm sab gis bu ko ca delloowaat. Ni mu ko waxee ci ñu gëm Yàlla ju góor ñi, noonu la ko waxee ci ñu gëm Yàlla yu jigéen ñi. Kon nag yow mbokkub jullit mi, na nga wattandikoo boyal sab gis ci di xool yu xaraam yi, di xool yi nga xam ne ay awra la, di wëndeel sab gis ci jumtukaay yi xew léegi muy ay écran, ak itam yi nga xam ne mooy nekk ci internet bi, di boyal sab gis itam ci mbedd mi. Ndax kat nañ xam ne ab gis ak fett la gu ñu tooke ci fett yi Iblis di jaare pour sànk doomu aadama. Ñaareelu cër ba mooy cërub nopp. Moom itam xéewal gu màgg la ci xéewal yi suñu Borom yi tabaraka wa taala. Borom baa ngi junj xéewal googu, waaye itam nag responsabilité bi ci am, mu ne na ngeen xam ne dégg bi ngeen di dégg ak gis bi ngeen di gis ak xol bi mu leen jox, loolu lépp danañ leen ko laaj nag bu ëllëgee nu ngeen ko jëfandikoo woon. Suñu Borom tabaraka wa taala digle ñu sàmm cër boobu nga xam ne mooy nopp. Moom itam duñ ko boyal rek, lu ñu jot rek déglu. Borom bi ne: wa isa sami'u laghwa a'radu an. Suñu déggee neen, dégg caaxaan, dañ koy dumóoyu. Wax ne: lana amaluna wa lakum amalukum salaamun aleykum la nabtaqil jahilin. Fa noon yi, fa neen yey jóge, ñu xamal leen ne ñun day sun yoon nekkul ci seeni mbir, lu nu jëf noonu lañ koy fay, yéen it lu ngeen jëf yéen lañ koy fay. Borom bi dal wax ne wàcce na ci Alquran, wax ne saa yu ngeen déggee aayay suñu Borom tabaraka wa taala, am ñu koy weddi, am ñu koy yëjji, di ca wax luñ ci warta wax, jotaay boobee bu leen fa toog, na ngeen fa jógee. Bu dee lu ngeen di déglu, na ngeen ko arrêté, na ngeen ko fay. Bu ngeen ko mënta fay, ngeen jóge fa.
Ba ñuy dugg ci weneen waxtaan wu bokkul ak loola. Ndax nee na kat su ngeen continuer toog fa, da ngeen di yem ak ña nga xam ne ñooy wax loola ak ñooy yëjji aaya yooya, te suñu boroom nag ëllëg dana boole naafiq yi ak yéefar yi ñoom ñëpp ci biir jahannam. Yow mbokkum jullit mi, bul déglu mukk loo xam ne lu suñu borom tabaraka wa taala gërëmul la, waxi kéefar ak waxi ŋàññi ak ay woy ak ay misik. Bul déglu itam ñi nga xam ne dañuy woote ci ak cànkute, di wax ci diine lu ñu xamut, di waxee seen bànneex. Bul déglu ñi nga xam ne dañuy wax wax ju ñaaw, dañuy jëw, dañuy wax lu dul dëgg, dañuy rambaaj, dañuy duur, dañuy sosal nit ñi loo xam ne dara du ca dëgg. Wax yooyu yépp ab jullit bu mu ko déglu. Ñetteelu cër ba mooy làmmiñ. Làmmiñ ci la doom aadama di leerale li nga xam ne moom la bëgg, muy xéewal goo xam ne suñu boroom nit la ko jagleel. Yeneen bàyyi ma yi ci des yépp ñoom amuñu bayaan, maanaam wenn waxin rek lañu am. Bu dem xar meem rek la man, bu dee nag naññi rek la man, ak aaju ju mën a am loola rek lay mën a def. Bu dee fasit ngexal rek lay mën. Doomu aadama nag moo man, moom la Yàlla may aajo ju mu am, mën a wax wax ju dëppoo ak aajo jooja. Moo tax mu ne xalaqal insaan allamahul bayaan, bind na nit waaye xamal na ko mu mën a leeral li nga xam ne moom la bëgg, moo ne cim xelam, mu mën koo wax. Suñu boroom tabaraka wa taala junj xeewal googu ne alam naj'al lahu aynayni wa lisaanan wa safatayni. Moo tax bokkul ci li ma defal doomu aadama, defal ko ñaari bët, waaye defal ko aw làmmiñ mu ànd ak i tuñ, ndax yooyu ñooy wax. Borom bi tabaraka wa taala digle nag cër boobu itam nag ñu sàmm ko, du caagee ni lu la neex wax. Borom bi ne yaa ayyuha lasina amanu taqullah wa qulu xawlan sadida. Yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen ragal Yàlla te ngeen di wax wax ju jub, wax ju dëggu, wax ju maandu, wax ju wér, wax joo xam ne du doon luy yàq, waaye wax joo xam ne luy defar lay doon. Kon wax dañ koy natt ba gis ne am na njariñ, fi ñu koy waxee itam am na fi njariñ, ñi ñu koy waxal itam am na njariñ ci ñoom. Làmmiñ ñu xam ne cër yi moom moo ci gën a bari lor, ndax moo ci gën a tuuti booy seet, waaye itam moo ci gën a bari musiba. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wattandiku loo na ko. Waxoon na Muaas Ibnu Jabal radiyallahu anhu ba mu ko dénkee yam koy dénk ba noppi nag, ne ko nag ndax du ma la xibaar li ëmb yii ma la wax yépp, daal di koy joxañ aw làmmiñam ne ko moytul ma kii. Kon aw làmmiñ bari na luñ ci mën a jariñoo lool, waaye bari na tam lu mu mën a jur ci lor. Yow mbokkum jullit mi, na nga sàmm cër boobu di làmmiñ ci wax lu dul dëgg, ak di seede ay neen, ak jëw ak rambaaj, ak sos ak xaste, ak wax wax ju ñaaw, ak di wax loo xam ne amuloo ca xam-xam. Làmmiñ woowu na nga ko jëfandikoo ci tudd Yàlla, jàng alquran, wax ju teey, digle lu baax, tere ab safaan. Làmmiñ woowu liñ ci mën a fàggoo ci tuyaaba bari na lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari baata ngi yoo xam ne yu woyof la ci làmmiñ, yomba wax la, waaye lu diis la ci balance ëllëg, waaye lu suñu borom tabaraka wa taala sopp la, muy subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kooku bu nit ki naree toog ci widd rek, wala mu toog ci jotaay ñu nar faa nekk ci ay caaxaan, moom la soxla woo baat yooyu, subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ñeenteelu cër ba nag mooy gémmiñ. Te gémmiñ nag buñ ko waxee itam day communiquer ak biir, tax ñenn ñi sax biir lañ koy tudde, waaye biir dara du ca mën a jàll te jaarul ci gémmiñ. Sant xéewal googu nag, xéewalu cër boobu nga xam ne ci la ñuy mën a lekke, ci la ñuy mën a naane, mooy bañ a tabbal di jaarale ci gémmiñ loo xam ne lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan la, loo xam ne lu suñu borom tabaraka wa taala araamal la. Borom bi nee na yaa ayyuhal lazina amanu kuloo, na ngeen lekk, waaye nag min tayyibaati ma razaqnaakum, ci yu teey yi nga xam ne moom laa leen wërsëgal. Waskuru lillah in kuntum iyaahu taabudun. Da ngeen sant suñu borom tabaraka wa taala bu fekkee moom rek ngeen di jaamu te du ngeen ko bokkaale ak dara. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ne waaye dana nekk di sonn lool ci tukki dama ko ñëw, du toog, tërul sax a defaru, kawar gaa nga fundooñ, ma ngay tàllal ay loxoom di ñaan suñu boroom, yaa rab yaa rab. Waaye nee na la muy lekk lu xaraam la, la muy naan lu xaraam la, la muy sol lu xaraam la, la ñu ko dundale woon loolu lu xaraam la. Mu ne kooku naka la ñu nangoo ak ñaanu? Sabab yi tax ñu nangu ñaan kooku nekkul ci moom.
Dana dugg ci lekk lu xaraam itam, lekk alali nit ñi ci anam goo xam ne siif lay doon, wala càcc lay doon, wala wor lay doon, moo xam ci dénkaane wala loo àbb wala daal lu la nit ñi wóolu. Moo tax borom bi ne wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil wa tudlu biha ila alxukkaam li taakulu fariqan min amwali nnaasi bil ismi wa antum taalamun. Bu leen lekk seeni alal ci neen, di ko andee ay lay yoo xam ne buñ eggee ba ca attekaay ya bëgg lekk alali nit, gën koo am aw lay wa gën koo am ay moyens yooyu jële ay avocat, ba suñ eggee ci attekaay ya nga lay ba yey ko, te fekk na la nga ko yeyee dara du ca dëgg, ngir lekk alalam, te fekk na xam nga xel ne lii ngay lekk moom moomoo ko. Moo tax mu ne li takuloo fariqan min amwali naasi bil ismi wa antum taalamoon. Ñoo xam dañu lay ba mel na ñoo gañe lekk alali nit ci bakkaar, te xam nañ xel ne lii moomuñu ko. Juróomeelu cër ba mooy nag am pëy. Moom itam suñu borom tabaraka wa taala mi ngi wax xéewal gi mu def doomu aadama yi ñuy man di sëy ak njaboot bi ca juddu, ñu cay ami doom ak di ca ami sët. Loolu xéewal suñu borom la. Mu ne wallahu jaala lakum min anfusikum aswaajan wa jaala lakum min aswaajikum baniina wa xafada. Defal na leen ay soxna, bu dee jigéen ji defal na leen ay boroom kër ci góor ñi, mu def nag ci seen diggante ngeen di am ay doom di am ay sët. Loolu ci xéewali suñu borom yi tabaraka wa taala la bokk. Waaye nag teewul mu digle nag ñu war a sàmm cër yooyu, duñ ko jëfandikoo ci lu dul lu dagan. Wallazina hum li furujihim xaafizun illa ala aswajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum xayru malumin fa man ibtaga waraa zalika fa ulaika humul aadun. Mu ne ñi nga xam ne dañuy sàmm seen cër boobu di seen pëy, lu dul ci loo xam ne lu leen dagan la, bu dee góor soxnaam, bu dee jigéen boroom këram, wala boog bu dee góor lu mu moom ci moomeel goo xam ne gu islaam nangu la, nee na yi yem foofu day kenn du leen yedd. Waaye ku weesu loolu nag, ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo jéggi dayoo. Bokk na ci sàmm cër boobu lépp loo xam ne lu ko mën a dugal la ci génn li daganal ci moom. Lu mel ne tey jigéen ñi di wattandiku sufóor, maanaam di wane seen taar, di ñàkk a muuru ni leen lislaam digale, bañ a col-col gi lislaam digle. Loolu jigéen ñi dañ ko war a wattandiku bu baax. Wattandiku ga bokk na ci sàmm cër boobu. Di bañ di jaxasoo diggante góor ak jigéen, ak ay góor ak jigéen di wéet yoo xam ne ay jaambur lañu. Yooyu yépp day dugg ci wallazina hum li furujihim xaafizun. Juróom-benneel bi mooy cërub loxo. Suñu borom tabaraka, xam ngeen ne lu baree bari nag doomu aadama lu muy def ci loxoom la koy def. Suñu borom tabaraka wa taala digle ne ñu bañ a jëfandikoo cër boobu ci loo xam ne day andil lor boroom. Moo tax mu ne wala tulqoo bi aydikum ila tahluka, seeni loxo bu leen ko dugal ci lu leen di alak. Lépp loo xam ne boo ko defee bu la nuroo njariñ lu teew itam, même jël yëfi jaambur wala lor nit dóor ko wala yàq mbiram, loole lépp lor lay delsi, alkande lay delsi ci ki nga xam ne moo ko def. Moo tax mu ne kon wala tulqoo bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag, jullit dëgg daal mooy koo xam ne jullit yi dañuy mucc ci làmmiñam, du leen ca lor, mucc ci loxoom, moom itam du leen ci lor. Xaafis Ibnu Rajab rahimahullah nee na dugg na ci loolu loxo bi nga xam ne doole la, loxo maanawiya bi nga xam ne loxo bii nit ki nekk cër. Waaye da ngay dégg ñu ne diw de moo ca dugal loxoom, du loxoom bii muy yëkkati, waaye kàddoom ak baatam ak dooleem la ñuy wax. Moo tax mu ne kalistila ala xaqil xayr, koo xam ne day jëfandikoo kattan wala pal ga mu yor wala sañ-sañ ba mu yor di jël àqi doomu aadama yi ci lu dul dëgg, kooke itam loolu day dugg ci bul dugal sa loxo ci loo xam ne lu lay alag la. Juróom-ñaareel ba mooy cërub tànk. Tànk itam xam ngeen ne xéewal gu rëy la. Moo tax borom baa ngi junju moom itam li muy jariñ, mu ne famshu fi manaakibiha wa kulu min rizqi. Tànk ci ngay doxe ci kaw suuf di mën a faggu ci li fi suñu borom tabaraka wa taala def ci wërsëg. Waaye itam ci ngay demee ci barab yi ñuy jaamoo Yàlla, ci ngay demee ci jàkka yi, ci ngay siyaare say bokk, ci ngay jokke sa bokk, ci ngay doxee itam ci aajo yi nit ñi sa kem kattan. Waaye moom itam dem boobu muy tànk boobu, déplacement bi muy def itam dañ koo tënk, du fu nekk rek lay dem. Borom bi ne wallazina laa yashhaduuna zuur wa iza marru bil laghwi marru kirama. Ñi nga xam ne duñu seede waaye duñu teewe itam foo xam ne neen lañ fay wax, foo xam ne caaxaan lañ fay def, duñu fa teew, duñu ko seede, duñu fa jëm sax. Waaye suñ demoon ba romb ko, ndax romb gi moom mënoo ko bañ, ndax mën ngaa jëm foo xam ne moom fu ñu war a jëm la.
Waaye nga romb ci yoon wi ñuy def loo xam ne ak neen la, loolu nee na bu ñu rombee dañuy romb rek jàll. Wa isa marro bi laghwi marro kirama. Loo xam ne boo ko rombee jàll nag, li muy tekki mooy du la tax a jóg, du la tax a jóg. Kon tànk bi tam fa muy jëm day doon foo xam ne fu muy fàggoo yiw la, waaye du doon foo xam ne fu muy jële ay bakkaar la. Mbokki jullit yi, ñu xam ne nag cër yi yépp yi nga xam ne moo leen, li nga xam ne moo leen yilif, moo leen di jox ay ndigal, mooy ab xol. Lépp ci xol bi lay jóge. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tënk lépp ne innamal a'mal binniyat. A'mal yi nga xam ne moom la jawaarix yi di def, cër yi, lépp mi ngi aju ca yéene ja nga xam ne moo jóge ca xol ba jëm ci cër boobee. Moo tax jële nañ ci Nu'maan ibnu Basiir radiyallahu anhu, yonent bi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: na ngeen yëg ne nekk na ci yaramu doomu aadama morso boo xam ne su baaxee rek lépp baax, waaye su yàqoo itam lépp yàqu. Nee na morso boobu wala dog woowu, nee na mooy ab xol. Kon nag sàmm ab xol, ndax yii yépp muy dégg beeg gis beeg lépp lu ñu ci def ci lu xaraam ca xol ba lay daal di jàll. Xol baa koy daal di téye, daal di digal cër ya, loxo ba wala tànk ba wala bët ba, ñu daal di jëfandikoo loolee nga xam ne mooy lu xaraam la nga xam ne ci xol bi lay njëkk a jaar. Su ko defee nag mu daal di joxe ndigal yi mu jëm foofu. Moo tax kon nit ki day war a góorgóorlu ci lépp luy laabal ab xolam. Te xol nag la koy laabal mooy tawxiid, wéetal suñu borom tabaraka wa taala, ak sellal li ngay jëf itam Yàlla rek tax. Xol bu mel noonu muy xalbun salim, xol bu mucc la. Lépp loo xam ne jógee na ca bitti, bët bëgg ko caa dugal, wala nopp bëgg ko caa dugal, wala làmmiñ bëgg ko caa dugal, loolee bu boobaa xol bi da koy rejeté, ndax xol boo xam ne xalbun salim la, loola du fa am place. Ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu def nu ñoo xam ne dañuy sellal seeni jëf ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu sàmmal na suñuy cër, cër yi nga xam ne kat ëllëg doomu aadama moom ci lay texe, waaye ci lay faggu aw yiw mu tax mu texe, waaye ci la man defe bàkkaar itam bu tax mu texee. Nasalullah subhanahu wa taala an yaj'alana muxlisina fi a'malina zahiran wa batina, qalban wa qaliba. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.